Ma min shay'in amul menn mbir abghada mu gën a bañ ilallahi jëm ci Yàlla min aalimin ci aji xam yazooru kook dana siyaare al umara ak buuri àdduna yi. Al awsaax yu nee na li Yàlla gën a bañ ci lépp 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 mooy boroom xam-xam buy dem di seeti buurub àdduna. Amul daal dara lu Yàlla gën a bañ loolu. Qaala Muhammad Ibnu Maslamata addubaabu weñ xalal xadirati ci kaw ay xayta axsanu moo gën rafet min qaari in ci aji jàng, maanaam ci boroom xam-xam rek. Ala abwaabi haulaai ci bunti yi lay buuri àdduna. Muhammadul Maslama nee na woon weñ wu tong ci kaw aw xayta moo gën a jekk, moo gën a jaadu boroom xam-xam buy dem ci buuru àdduna di taxaw ci buntu buuru àdduna. Qaala Sufyaan at-Tawriyu fii jahannama nekk na ci jahannam waadin aw xur laa yaskunuhu wow du ko dëkkee illal qurraa u ndare jàngkat ya azzairoona ña di way siyaare lil mulooki ñeel buur ya. Sufyaan at-Tawri nee na jahannama am na ci xur woo xam ne Yàlla da koo jagleel boroom xam-xam yi dem ci buuri àdduna yi. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masdaada dollikuwut rajulun waay qurban ak jege mina sultaani ci buuru àdduna illas daada ndare mu dolliku bu'dan ak sori minallahi ci Yàlla. Wala kasurat te bariwut atbaahuhu way toppam illa kasurat ndare mu bari shayaatiinuhu ay saytaaneem. Wala kasura te du bari maaluhu alalam illa kasura ndare mu bari xiqaabuhu mbugalam. Mu ne addis ba nee na nit day lu mu gën a jege buuru àdduna rek gën a sori Yàlla boroomam. Te mu ne nit it àndoo yu baree bari gënu ca, ndax day tax rek seytaane gën koo mën a yàqal jaare ko ca àndandoo yu bari yooyee. Mu ne it alal ju bari foo ko fekk xisaab ju metti rek lay jur bu ëllëgee, te xisaab ju metti ja mën naa andi mbugal mu metti. Wa qaala Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu inna rajula naka waaja yadxulu dana tàbbi xala sultaani ci buuru àdduna wa maxawoo te ànd naag moom diinuhoo diineem wa yaxruju te muy génn wa maa maxawoo te di ànd ak moom shay'un dara. Xëy la waxees la xoo ñeel ko kayfa zalika naka la loolu? Xaala mu ne ardaahu gërëm loo na ko bi maa ci loo xam ne asqata merloo na allah Yàlla. Mu ne ko Ibnu Mas'ud nee na woon nit mën naa dem ci buuru àdduna ba muy dugg mi ngi am diine ju mat sëkk di waaju baax, waaye bu fa génnee bay dem day mel ne amutoon dara ci diine, lam amoon ci diine lépp ñàkk na ko ci ba mu duggee ca buuru àdduna boobee. Ñu ne ko waaw loolu nu mën a demee? Mu ne li ci ëpp boo demee ci buuru àdduna faaw rek nga bëgg lu ko neex ba topp ko ci loo xam ne Yàlla dala cay meree. Benn na nga waxee ak moom, mbaa na nga jëfee ak moom, mbaa la nga doon xalaat, mbaa na nga ko doon fonke, du ñàkk daal loo serele xorom loo xam ne merloo na Yàlla sa boroom. Fa law lam num sikk doonte téyewun woon aynaanal xalami goguk xalima gi, maanaam laabi xalima gi, la atay naa kon nu dikke fii haadal mawdihi ci bile béréb bi ahadisa ci ay hadis katiratin di aji bari, walakin nag waaye yow mubtadi'un aji door a jóg nga, laa taxmilu doo mën a yenu ak thaqila aji diis fii haadal waqti ci wile waxtu, walakin waaye ushidu takkal maanaam dëgëralal yaday ka sa yaari loxo bi haadihil waraqaati ci lay kayit, wa jaxal xaate nga def leen nusba xaynayka muy lu ñu samp ci kanam sa ñaari bët. Wa waffaqanaa te Yàlla nan dollee tawfiqale allahu Yàlla wa iyaak ak yow li taxqiiqi jëm ci ak dëggal. Mu ne ko nag damay téye foofu xalima gi ci.
Ci wax yu mel nii may wax jëm ci diggante nit ak buuru àdduna lam ko mën a yàqal, foofu laa yemale wax ju mel noonu, ndax su ma tey wutoon xalima gi mën naa ci indi ay addis yu baree bari ak wax yu baree bari, waaye yow da ngay door a aw ci yoon wi, doo àttan lu diis. Fexeel rek ba li ma lay dénk ci kayit yi nga jàpp ko bu baax a baax, foo toll mel ne ne yaa ngi jàkkaarloog moom ne ko jàkk di ko jéem a jëfe. Maa ngi ñaan Yàlla booleenu tawfiqale xam lu wér te sax ci lu wér ba ba nuy taseeg moom. Wa amal yadaani ndaal yaari loxo ya falaata massa bul laale bihimaa ci ñoom ñaar maa loo xam ne laa yaxillu du dagan laka ñeel la massuhu ak laalam minal ashiyaa yi ci mboolem yëf yi, kal ajnabiyati niki jaambur bu jigéen, aw maalil muslimi wala alali julit bi xëyri idnihi ci ludul ndigalam. Wala taktub bul bind bihimaa ci ñoom ñaar maa loo xam ne laa yajuusu du dagan an nutxu tudd ga bihi ci moom. Dafa jàll ci yaari loxo yi ne ko si yaari loxo fexeel ba bul ci laal dara loo xam ne yoon mayu la nga laal ko. Niki jigéen joo xam ne jaambur la ci yow, mën ngeen sëy ci yoon, araamu la, sañ nga xool kanam nga ak téng ya bu fekkee ne amoo ca xool ga jubloo bànneexu, ragaloo ci dem fitna, waaye nag laal ga moom sañu koo laal ci genn wet, doo sañ a joxanteeg moom loxo mbaa dara lu koy nuru. Ba tey alali jullit dee ko sori, alali jaambur moom bu fekkee amoo ci ndigal sori ko, bul laal mukk alali jullit ba alali jaambur joo xam ne rek dikkewule ci anam gu dagan. Mu ne ko it na la wóor ne lépp lu ñu ne sañeesu koo wax ci làmmiñ rek ba tey sañeesu koo bind ci loxo. Da nga moytoo bind ci sa loxo loo xam ne sañeesu koo wax ci aw làmmiñ. Wa amal aynaani ndaal ñaari bët ña fa xuddahuma na nga leen damm xammaa walis lépp loo xam ne laa yaxillu du dagan laka ñeel la an nadaru xool ilayhi jëm ci moom minal maxaarimi ci mboolem xeetu yu araam yi, minal maxaarimi wax ya ñoom kathiratun aji bari lañu. Min xaa bokk na ca an nadaru xool lil mar'ati jëm ci jigéen aw li sabiyin wala jëm ci gone bi shahwati nafsin ànd ak bànneexu bakkan. Wa min xaa bokk na ca it an nadaru xool fi kitaabi rajuli ci téere bu waaja mel ne bataaxelam bi xëyri iznihi ci ludul ndigalam. Fakk annama yanzuru daanaka daa mel ni day xool fii jamrati jahannama ci xali jahannam. Dafa jàll si ñaari bët ñi ne ko say bët dee ko téye bu baax di ci moytoo xool dara loo ci wërta xool, te nag yi ñu araamal ku ko xool ci bët dañoo bari lool. Te mu ne ko bokk na ca ngay xool jigéen lu weesu kanam nga ak téng ya, ndegam jaambur la ci yow, sañu laa xool lu weesu loola ci moom, te loola sax doo ko sañ a xool xoolu bànneexu. Gone rek sax ku am taar doo ko sañ a xool xoolu bànneexu. Niki xool xale bu góor boo xam ne saxul sikkim, bu dee ci ñay xemmem jëfi ngóor jigéen, loola mën na leen caa wëlbati ba ñu def lu Yàlla aaye. Mu ne ko it bokk na ci xool yi araam jekki-jekki di jàng bataaxelub jaambur, wala rek lépp loo xam ne sekkareb jaambur la bëggul ku ko jàng nga di ko xool di ko jàng. Dafa mel ni bëtam yooyee ci xali sawaraw jahannam lay dal, nekkul di dal ci am mbind. Day wax rek lool ni mën a yóbbee nit dem ca safaan ba muy sawara. Wa min ha bokk na ca at tatalluxu yuqamtiku di jéem a yër xalaamaa ci loo xam ne suturaaleef na ko anka walis yow min xaajatin ci aajo wa xëyriha ak lu dul moom. Wa min ha bokk na ca it ijaalatun nadari Wëndeel xool ba fii maa ci loo xam ne udina digaleef na lakka ñeel la fii duxoolihi ci tàbbeem mim baytin moo xam day ab néeg wa naxwihi ak lu mel ni moom min xëyri idnin ci lu dul ndigal. Wa min ha bokk na ca it at tatallufu yuqamtiku, maanaam jéem a yër xalaa xawratin ci awra, illa an yakuna ndare bu dañoo nekk zawjayni di ñaari dencante di jëkkër ak jabar. Waqad xiila waxeef na ne sax laa yem bax yi du yell li annahu ngir naka moom yurisu day sabab alxamaa ngumba wa yadhabu te muy deme bil xayaay ca kersa ga, maanaam day yóbbu kersa ga. Warubama yara amaana mu gis maa loo xam ne yakrahu dana ko sib fa yu addi te muy àggale ilal baxdaai jëm ci ak mbañeel. Wa min ha bokk na ca nadaru rajuli xoolub waaja ilaa xawrati nafsihi jëm ci awray boppam li xayri daruratin ñeel du lor. Wa fi taxrimihi nekk na ci ak araamalam wa karahatihi ak sibam xawlaani yaari wax. Waqiila waxees na ne inna faaxilahu naka aji defam ja yóbbu talaa def na ko nattoo bisinaa ci njaaloo wa nax wi ak lu mel ni moom. Waqad jurriba te nattoof na ko, maanaam seet loof na ko ba xam wér na am déet, fa saxa te mu wér. Bët dafa bari yuñ ci aaya mu ne ko bokk na ci li nga xam ne sañoo ko lu waay di làq di ko suturaal yow nga yuqamtiku bëgg koo gis. Lépp lu nit di làq rek di ko suturaal rek danga ko war a moytoo jéem a xool, araam na nga di ko jéem a gis. Boo bëggoon dugg ci néeg sax nuyoo ñu ne la bismillah jàll sil, du tax nga sañ fu ne nga xool fa sànni fa say bët, ndax xëy na say bët tegu ci loo xam ne kooku bëggutoon ku ko gis. Ba tey it awra des ko war a sàng, te it bu amoon koo xam ne sàngul awraam danga war a xam ne jàdd na yoon wa, nga moytoo xool awraam joojee xam ne xool ga lu araam la. Soo ko mënee digal ci njëkk ak teraanga mu sàng awra ja, loolu baax na. Soo ko mënul nag nga moytoo xool awra joojee te daal di jóge foofa. Mu ne nag lu may ñaar ñuy sëy, ñaar ñuy sëy moom kenn ku ne mën naa xool lépp ka ca des. Teewul nag ne am nañu ne kat bu yoon daganalee loolu itam kenn ka di xool awray moroom ma gënut, ndax mën naa joxe ngumba, mën naa tax itam buñ amee doom, doom ja doon ko ñàkk kersa. Te sax jëmmi kii xool awray moroom ma ci ñoom ñaar, muy ñaar ñi sëy, xool ga muy xool loolee sax moom itam mën na koo yóbbe ak ñàkk kersa. Mën naa amit nee na kenn ka gis ca awray moroom ma lu ko naqari mu doxe ca bañ moroom ma, ñu doxe fa bañante ñoom ñaar. Mu ne it bokk na ci xool yi ñu aaye nit di xool awray boppam ci amu ca jenn lor, maanaam amul aajo ca xool ga, maanaam nit jekki-jekki di xool awray boppam te amul aajo ca xool ga, xool gaa ko neex rek. Bu amoon gaañu gaañu mu di ko faj, mbaa mu aajo wat mu di ko wat, loolu lépp moom aajo la. Waaye jekki-jekki di xool awray boppam rek ci lu dul dara, man da ko neex rek, dañ koy aaye. Am na ñu ne aaye ak sib la, am na ñu ne aaye ak araamal la. Te mu ne nee nañ ku koy def faaw Yàlla na too ko njaaloo, dana njaaloo ji mbaa mu def lu mel ne njaaloo. Te kat bañ ko waxee itam dañ ko seetlu ba xam dëgg la am déet, gis ne lu ama am la. Kuy xool awray boppam te bëgg lu ko neex dong la, faaw rek boo ko seetloo dana mujj njaaloo mbaa mu def lu mel ne njaaloo te du ca mën dara. Wa minha bokk na ca an nadaru xool ilal jabaabirati jëm ci woroom doole yi ñeme Yàlla.
Aljabaabiratu jamxu jabbaar bi ñu firee ab notaakon, maanaam ab tooñekat. Bi ay nit taazimi ci bëtub màggal, wa rida ak gërëm nga bi axwaalihim ci seeni mbir, wa itbaahuhum ak seenu tofal albasara gis ba taaziman ngir màggal. Bokk na ci ay ña am doole te ñeme Yàlla di tooñ rekk jaamu Yàlla yi, ñooñu araam na xool leen xoolub màggal, xool mel ni daal lañuy def dala naqariwut, rawante na nag nga leen di xool bañ a bàyyi ndax rek yéem leen ak naw leen, mel ni daal dañoo am xotti baax goo xam ne gu la yéem la. Wa min ha bokk na ca an nadaru xool bi aynil ixtiqaari ci bëtub xeeb li ahadin ñeel kenn minal xalqi ci mbindeef yi. Wa kayfa taxtaqiru naka ngay xeebe man koo xam ne laa taqta'u doo mën a dogu bi ànd naka ci naka yow xayrun yaa gën minhu ci moom. Wa min ha bokk na ca it an nadaru xool ga fii maa ca la nga xam ne laa yaxillu du dagan kat buxoo bindam ga wala ta'allumuhoo du caageenu xamloom ga li qasdi zalika ngir jublu loolee. Wa haza lii nag kulluhoo léppam fi xayri nadrati nekk na ci lu dul xool ba al ula ba jëkk. Wa fi risalati nekk na ci ar risala mu ne walaysa fi nadrati déet muy nekk ca xool ba al ula bay aji jëkk bi xayri taamudin ci lu tey xarajun bakkaar. Qaala taala kul waxal lil muminina ñeel way gëm ñu góor ña yaxuddoo ñu damm min absaarihim seeni gis muy seeni bët. Al aayata mottali laaya ba. Wal xaynu bët daal sababul xayni mooy sababub alkande. Waxoo moom xawsu iblisa mooy xalak iblis ga allësi ka nga xam ne ida daraba bu dóoree bi ci moom lam yuxti du moy. Wa ma xafisa sa mut ahadun kenn basaraxoo gisam ba illa xafisa ndare bu wattoo allahu Yàlla xalbahoo xolam ba. Fa jàll ci yi ñuy aaye ku ko xool mu ne bokk na ci xool yi araam nga jekki-jekki di xool kenn ci mbindeef yi xoolub xeebeel, ndax mu ne koo xam ne mën laa dogu ne yaa ko gën noo koy xeebe ba di ko xool xoolub xeebeel boobu. Ba tey it lépp loo xam ne sañe su ko bind ci loxo, sañe su ko jéem a xam, loole xamal ne doo ko saña jéem a xool xoolub jàng ak xoolub setantal mbaa genn anamu xool. Ndax xam nga mën ngay xool ni mbind waxoo ci soo làmmiñ, waaye xool ga nga koy xool rek ak jàng la. Ndax lu bare bari ngay jàng ay téere yoo xam ne soo làmmiñ jógut, say bët rek mooy xool, xel mi jàpp boole ji ak xol bi. Mu ne nag lépp loo xam ne sañu su koo bind, sañu su koo jéem a xam, loolee sañu caa teg say bët di xool rek mel ne ku ko bëgg a xam. Ci gàttal nag ne fuñ la aaya xool rek xamal ne bu say bët ne tegg ci lu aay nga daal tegg fa saasa saasa duñ la ca bindal bàkkaar. Waaye nag boo xasee xool gis ne lii araam naa xool te teewul nga jàll xool nag, ñu daal lay koy bindal bàkkaar. Ne suñu boroom nee na yonante bi waxal ñi gëm Yàlla ñu damm seeni bët, maanaam di moytoo xool lu ñu wërta xool. Ne ko it ci gàttal sax nee na bët day indi alkande. Nit bu teewul ay bëtam rek mën na caa jaare alku yàqule. Te it Iblis mi nga xamee ne mooy noonub doomi aadama dafa def bët muy fettam gi nga xam ne ci lay rëbboo doomi aadama, te su ko ca fettee rek li ci ëpp faaw rek mu jam, maanaam bu diree ci fett googu rek jëmal ci doomi aadama li ci ëpp rek faaw fett ga jam. Misaal mel ne Iblis bu bëggee góor ak jigéen jote jote bu aay, da koy tàmbalee ci fexe bañ gisee. Buñ gisee nag ba bëggeel dal dugg, waxante am, joxante daje am, Loolee nag fala yu bare bari ci Yàlla aaye daal di mën a amee. Mu mel ne kon bët mooy jiwu sopp. Nit lu mu gisut mën naa am du ko gaaw a sopp, waaye lam teg bët nag moom mën na koo daal di bëgg, seytaane xiital ko ci wut ga, te bu amee te fekk muy lu araam mu daal di nekk bàkkaar bu mu xamut daañu ko ko jéggalam ndéet. Te seetlu ne xawsu iblisa googu baatub xawsu lañ koy ëpp jigéenal ci làngu arab. Su boobaa nag xawsu iblisa allazi boobu allati lay doon, isa daraba itam biha moo cay topp, bii kon du ca topp. La mu daaneele dog boobu nag moo dëggu lool te mata jàpp lool. Dane képp koo xam ne sàmm nga say bët ba xooloo ca loo warta xool rek, faaw Yàlla sàmmal la sab xol ba lu ca warta dugg du ca dugg. Loolu nag kon muy wax ju gàtt gàtt ju am am solo. Baat yi mooy wa ma xafiza ahadun basarahu illa xafiza allahu qalba. Wa amal udnaani ndaal ñaari nopp ña fa yajibu dana war xifzuhuma seenu wattu xammaa walis lépp loo xam ne yu tamu def na bàkkaaroo bi samaahihi ci ak déggam, ka xiibatin niki jëw. Wa xaqiqatul xiibati dëgg-dëggi jëw nag dikru ko mooy sëg tudd axaaka sa mbokk bi maa ci loo xam ne fii nekk na ca moom, te it yakrahu dana ko sib ba dana ko naqari an law samihahoo ci doonte déggoon na ko. Wa fil xadiis nekk na ci xadiis annal xiibata naka jëw ashaddu moo gën a tar min talaatiina ci fanweer zanyatan ci ay njaaloo fi islaami ci lislaam. Wa fil qur'aani nekk na ci alqur'aan dammuha ak ŋàññam wa tashbihuha akuk nirooleem bi akli laxmil maytati ci lekk yàpp medd wala ci lekk yàpp doomi aadama bu faatu. Wa fi nasihati albat li jimaa kunta li cheikhina ñeel sunu sëriñ almuxtaar radiyallahu anhu wa ardaahu te mu gërëmloo ko xannaa walis nu wa ja'alanaa te Yàlla na nu def mim man nuy koo xam ne tawallaahu féetewoo na ko. Ne wa xaqiqatuha dëgg-dëggam dikru rajuli mooy tuddug waaja axaahu mbokkam bi maa ci loo xam ne yakrahu dina ko sib xalfaxoo fa gannaawam mim maa ci la nga xam ne huwa moom fii nekk na ca moom. Wa illaa ndéem nekkul ca moom fa huwa kon moom buxtaanun aw dóor la. Wa kadhalika naka noonee law dakarta doonte tuddoon nga daabatahu daabaam aw sawbahu wala malaanam aw daarahu wala këram aw shay'an wala dara mimma ca la nga xam ne yata'allaqu dana aju bihi ci moom mimma ca la nga xam ne yakrahu dana ko sipp. Dafa jàll si ci ñaari nopp, mu ne ko nopp yi day da nga leen di sàmm bu baax a baax te xam ne lépp loo xam ne dañuy aaye ku ko wax ci aw làmmiñ ba tey dañuy aaye ku ko déglu ci ay nopp. Kon nag jëw ni nga xamee ne moom la araame, ni la koy aayee ci làmmiñ noonu la koy aaye itam ci ngay di ko déglu, kenn di jëw nga di ko déglu. Mu dellu fàttaliwaat jëw ne jëw day mooy wax ci nit loo xam ne lu am la bu wér sax, waaye bu déggoon loolee nga wax ca moom du ko neex. Te mu ne jëw dafa diis lool, ndax hadis ba nee na benn jëw rek moo gën a ñaaw gën a diis fanweeri njaaloo ci lislaam. Fanweeri njaaloo benn jëwoo ko gën a diis ca na hadis ba indee. Ba tey mu ne booy jàng alquran ba ko suñ boroom aayee da ko nuróoleeg lekk doomi aadama bu faatu, ndax bam ne wala yaxtab ba'dukum ba'da te caa teg ayuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi mayyita, bu ñenn ci yéen di jëw ñi ca des te caa teg ne ndax kenn ci yéen bëgg na Am mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk, wane ne jëw noonu la mel. Am na it laabiré boo xam ne Sidi Muxtaar moo ko defoon, xëy na bu dee ci waxi naaru gànnaar mën nañ koo tuddee albat li jumaa kunta. Doon na ca leeral lan mooy dëgg-dëggi jëw. Mu ne dëgg-dëggi jëw day mooy wax ci sa mbokk loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, tey ca dëgg-dëgg lu ama am la. Mu teg ci ne su fekkoon ne nag la nga wax ca moom daa farul am, kon lay gën a diis ndax da nga koo duural, kon na nga koo jëw duural ko boole ca. Mu ne nag jëw daa yomb lool ndax dañoo jëlale jëmmam, waaye lépp lu moom lu aju ci moom rek, donte daabaam la niki otoom wala ay yéreem wala këram mbaa mécc mu muy liggéeyee mbaa tool ba muy bayee, moom daal lu aju ci nit nga wax ci loo xam ne ca dëgg-dëgg am na, waaye su ko déggoon du ko neex rek dal ngay jëw. Moo tax jëw moom jafe mucc lool lool.
Wa minhu bokk na ca qawluhu wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li Aïcha te ñeel soxna Aïcha ko xii ii waccul, mel ne loojul wala xaaxtandikul, xii ii waccul loojul teyab bi. Lamma qaalat ba mu waxee ne yaa rasulallahi inna haadihi l mar'ata naka jële jigéen la tawilatu dayli aji gudd mbicc la, fastaqaa at te mu looju, faqaa at te mu waccu, mooy te mu yàbbi mudxata laxmin dogu yàpp. Fa qaala mu ne moom yonente bi wala si giñ naa ci nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom, law mutti doonte faatu woon nga waxiyate moom dog wi fii batniki nekk na ci sa biir, la daxal ti kon nga dugg annaara sawara, wala uxni te duma jariñ, mooy duma mën a fekk an ki walif yow minallahi ci Yàlla shay'an dara. Mu nekk bokk na ci li nga xamee ne jëw bon na lool. Soxna Aïcha daa ma sa wax loo xam ne boo ko dee seet day nuru lu woyof woyof, ndax dane woon jigéen ji daal mbicc yi mbalaana mi daa gudd rek la wax yonante bi ne ko jëw nga ko, xaaxtandikul te jéem a yàbbi ba xam. Naka mu looju xaaxtandiku daal di yàbbi aw dogu yàpp, mel ni aw lumb ba aw dog daal la ko tuddee. Yonante bi waat ci Yàlla ne ko su fekkoon ne faatu woon nga te lii dañut ci yow, nga faatuwaale lii, faaw nga dem sawara te sa digganteeg sa boroom duma ca man dara. Wakka namimatin ak niki rambaaj, waxiya moom naqlul kalaami mooy toxal wax ja lil xëyri jëm ci keneen xalaa jihatil ifsaadi ci wàllu yàq. Waqad qaala waxoon na yonante bi alayhi salaam laa yadxulu du dugg aljannata àjjana xattaatun ab rambaajkat, yaani dana jublu nammaaman ab rambaajkat, ay laa yadxuluhaa du ko dugg fi awali saabiqiina ci njëlbeenu way jiituña, maanaam ci ñu njëkk dem ci àjjana ja. Mu ne ko rambaaj it ni ñuy aayee ku ko wax ci aw làmmiñ dañuy araamale ku ko déglu ci nopp. Rambaaj nag moo jële wax ci kii mbaa ci ñii yóbbu ci kaneen mbaa ci ñeneen ndax bëgg yàq diggante ba. Siiwal daal loo xam ne siiwal ga mën naa yàq, loolu rambaaj la, lu araam la ci wax ko ci làmmiñ ak déglu ko ci nopp. Nee ba yonent bi nee na woon ab rambaajkat du dugg àjjana, fekk na ne daa bëgg wax ne du bokk ci ña cay njëkk a dugg, ndax rambaaj moom ndegam bàkkaar la rek te kooku wéetal na Yàlla, kon du sax ci sawara di wéy, waaye nag du bokk ci ñay njëkk a dem àjjana ndax rek rambaaj gam doon rambaaj. Wa zurin ak seere neen. Wa fil xadiisi man shahida ku seere zuran ak neen xulliqa kon taqaleef ko min lisaanihi ci làmmiñam yawmal qiyaamati ca bis penc.
Mu ne ko seere loo xam ne wóoru la daa araam ci wax ga ca làmmiñ, araam itam ci déglu ko te di ko tey. Ba addis ba ne ku seere loo xam ne wóoru ko, su ëllëgee bis pencee dañuy taqal seere soosee ci làmmiñam mu ci rus. Seere neen nag mooy seere loo xam ne wóoru ko, doon ci sax lam seere bañ ko toppee far na dëppoog la am, waaye ba muy seere moom daa ñeme Yàlla rek waaye wóoru ko woon, loolu seere neen la. Wa kadibin ak fen. Wal kadibu fen min akbaril kabairi bokk na ci gën jaa rëy bàkkaar yu màgg yi. Wa xaqiiqatuhu dëgg-dëggam nutxuka mooy sëg tudd bi maa ci loo xam ne laa tashhaduhu du ko seere ay naaka sa ñaari bët, walam tasmaxu te déggu ko